Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, damay doore jégglu ci fanweeru pàcc bi ak ñaar, muy 32e épisode bi. Noonu mu jeexe, ndax waxtu wi desoon na, waaye Senelec ga fa jaar falaxe lépp ba moo waral nu baamu dellu si fa nu yemoon ci ndammeelu Maajoojo digganteem ak Faidherbe. Ñoo ngi ciy jégalu bu baax a baax, waaye nag ngeen xam ni ajuwul ci sunu coobare, ndax defe naa lu jiitu muy dagg nee naa leen Senelec ga fi jaar booba daa xuyi kamaj, waaye bii yoon nag dafa ñëw faagaagal lépp te dog-dogu courant bi yàgg. Kon ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziyaare leen, dañu fas yéene dellu si rek fa nu yemoon, door fanweereelu pàcc bi ak ñett ci ndammeelu Makoddu. Di ziyaare bokk yi nga xamante ni fu ñu toll ñu ngi safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, di waa Kippaangoog ñiy safoo Xam Sam Réew TV, waaye support Xam Sam Réew TV ba nekk Amérique, sëñ Bamba Mbeng ak sëñ Basiru Fall, ñoom ak ñiñ ko seqal, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaare. Sëriñ Jili Maxtaar Mbàkke moom sëñ Modou Maxtaar moom yaa xafaaru zunub, Cheikh Sidil Maxtaar, sëriñ Cheikh Awa Balla li nu topp fu mu toll, moom it ñu ngi koy ziyaare, di ziyaare sëriñ Abdou Aziz Touré, xalifa sëriñ Adi Touré, El Hadji Malick Sigay ci Louga, sëriñ Ale Fall ak bokk yi safoo chaîne bi yëpp. Bokk yi, àndoon nañu ak yéen ci diggante Damel Makoddu ak Faidherbe. Song mu njëkk ma xeexut, siñente na ak ñoom ab traité de paix, maanaam dëlante boo xamante ni jàmm day dox digganteem ak tubaab yi. Faidherbe la mu bëggoon ca Lompul, Mbooro ak Mbéjén, muy poste télégraphique yooyu, def na ko fa. Nee na njukkal nanu, wala buñ ko mënee tuddee galak, wala waaye daal jox nanu ndalu Damel Makoddu, ndax suufam soosu munu jox nu def ca sunu yëf yooyu. Waaye nee na biñ ko joxee xaalis bi ci weeru mars ba, nee na ab diir rek la ca teg, lanu waxonte woon ak moom mu génn ci ni suufu su maamam si daal tubaab bi du fi jaarale seen lii ñu fi bëgg a jaarale. Faidherbe bu nee na nag ci laa waajal beneen xare ngir songu Kajoor. Li wolof yi wax naan ngase xatta ja ba mu naree metti ca garab ya la tàmbalee. Waaye asoona bu mag bii di Faidherbe nga xamante ni ba léegi noo ngi ñaan nguurug Sénégal jeexitalam ñu jële ko fi, ndax du nitug dara. Ngir Yàlla, nit ki nan lay ñëwee fekk say maam jaay leen doole, jëf fi jëf yoo xamante ni jëf mënu koo gën a ñaaw ba mu fi jógee ak léegi. Ndax tënam bii ñu def ci Ndar, muy statem bii nga xam ne sunu boroom daaneeloon na ko ci atum 1886, at mi Lat Joor daanu deqale 1886 la ñu ko defal tën boobu ca Ndar. Te moom day ay jeexitalam jëf yu bon rekk la, bokk na ca lii nga xamante ni moo ko waxal boppam. Nee na bi ma waajee nag ngir songiwaat Kajoor ak ab dameelam di Makoddu, bi ma bàyyi ko Ndar, Dëkk bu ma romb ci Kajoor dama ko lakk. Moo waxal boppam de. Nee na 30 villages de ceddo, 30 dëkk yoo xamante ni bii ci Kajoor la, ay ceddo ñoo ko dëkkee, lakk naa ko lu jiitu may egsi Mbul gi nga xamante ni bii moo doon gëbla Damel Makoddu. Te ñoo xamante ni jotewuñoo ak yow dara, Damel nga am leen teel, waaye 30 dëkk lakk nga ko doog a egsi ci Damel. Bi nga xamante ni bii Makoddu yëg na ni Faidherbe ba ngi ñëw akub xareem, dafa dal di génn dajeek ñoom ci dëkk ba ñuy wax Jàtti. Ñu xeex fa, tubaab yi bom ko, ndax ñoo ko ëppi ngànnaay, ëpp ko aw nit, waaye nag taxul ñu faat ko. Ba xeex ba jeexee, teewul moo doon Damel ba tey. Waaye ba mu toogee ab diir la waajalaat ab xareem, maanaam ca weeru avril ba, ndax mars la fippu, avril Faidherbe bu jëf-jëfam ju ñaaw ji. Bi Damel waajee nag, dafa dal di songu digu Ndar ak Kajoor, maanaam frontière. Faidherbe bu nee na booba mu ngi ci jublu woon, bëggoon na lëkkaloo ak buurub Tararsa. Ngir buurub Tararsa may ko doole ngir mu mën a jàmmaarloo ak tubaab yi. Nee na nu daal di waajalaat beneen xare. Li tax tubaab yi seeni mbir mat di tey, bi mooy ñetteel bi yoon Faidherbe bu di wax ni waajal naa ab xare, ndax Jatti nit ki booy xeex ak moom, boo nee bom naa ko, danga ko war a faat, ñu xam ne rey nga ko. Waaye xeexub Jatti bi leerut, ndax dafa wax ni ba mu lakkee dëkk yooyu ñëw songook moom ci Jatti, gannaaw bi la Damel ànd ko dal, resté tranquille. Ba weeru avril mu waajalaat ab xarem ngir song sunu frontières yi, maanaam sunu digg yi, doon wuta lëkkaloo ak buurub Tararsa. Nee na ci laa waajalaat beneen xare. Nee na xare bii ma ko waajalee nag, rëyaay ga tax na ñi àndoon ak moom, muy kilifay Njàmbur yi, dal di nañu woon gannaaw Damel Makoddu. Astafurlah, maanaam jàmburi Kajoor yi, maanaam ñi mu àndaloon ci Kajoor, jàmburi Kajoor yi dëddu nañu Damel Makoddu. Dal di jokkoo ak nun, ñoom jàmburi Kajoor yi, xamal nu ni kat nun won nañu gannaaw Makoddu.
Léegi sax danoo bëgg ngeen folli ko moom Damel Makoddu. Bi loolu amee nag, ca weeru meewa, loolu ñu wax ni ñoom tubaab yi, jàmburi Kajoor yi ñoo leen ko digal, te mooy folli Damel Makoddu. Faidherbe bu nee na ci weeru mai la waajalaat beneen xare. Kon bii mooy ñeenteelu xare bu Faidherbe bu waajal ngir songu Damel Makoddu. Nee na xare bii nag ban ko waajalee songu Damel Makoddu dugg biir Kajoor, ñëw nañu ba Mbul nga xamante ni bii mooy gëbla ga, capital ba. Génne Damel Makoddu mu dem Saalum nga xamante ni fa la ndeyam dëkk. Nee na ñu daldi fal Majoojo Dégén. Folli nanu Damel Makoddu, génne ko. Loolu xareb tubaab yee ko def, ñëw Mbul génne ko. Ñu dem kàddu falukaay. Ci turu gouverneur moom Faidherbe, nee na nu fal Majoojo mi nga xamante ni bii bëggoon na ndamel gi ci atum 1856, te mooy ba Amari Mberi Taal àndee ak Ceyaasin te ñu songu Birima, bëggoon koo folli gannaaw ba Birima fale Amari Mberi Taal jëwriñ Mbul, ñu bëggoon koo folli ngir fal Majoojo, te loolu sottiwul, te Majoojo ànd ak Samba Maram Xay dem Ndar. Faidherbe bu nag nee na bi yoon fal nanu Majoojo ci turu gouverneur Faidherbe. Nee na ndomb ak tànku jëwriñ Mbul itam ñu jël ko takkal ko Samba Maram Xay mi nga xamante ni moom Faidherbe bu nee na la Maawo defoon ca mbott ma ca Ndaala, nee na Samba Maram Xay moom la mu bëggoon lépp rek mooy doon jëwriñ Mbul. Loole nag am na ko tey bi ñu falee Majoojo Dégén def ko dammeel mu wuutu ki nga xamante ni bii mooy Makoddu. Samba Maram Xay moom la ñu jël def ko mu doon dammeel. Wuutu fa wayjuru dammeel Birima Ngoone Latiir. Kon ñu gis taxawaay bi nga xamante ni tubaab yi am nañu ko Ndax Birima mi nga xamante ni Makoddu mooy baayam, te bi baayam faatoo, te bi maamam faatoo, ñu fal ko dameel. Moom Birima moomu, ñu fàttali ni siñante woon na ak tubaab yi ay traité, ay dëlante. Dëlante yooyu nag, bi ko baayam wuutoo, moom la taxawoon ni du am. Ndax lu jiitu muy faatu, moom Birima moo joxoon tubaab yi ndigal, autorisation, ngir ñu jaarale seen ligne télégraphique boobu diggante Ndar ak Gorée. Faidherbe bu nee na dëgg la ni ci atum 1679, ci ndammeelu Birame Yacine boobu, ci la ñu joxoon lew wi di lewu Ndakaaru te bokkoon ci Kajoor, muy presqu'île du Cap-Vert. Nee na Ducasse sax dafa imposé, daanaka Damel Birame Yacine boobu sañu ko woon a bañ, ndax moom ak Buur Siin ñoom la xaatimanteloon ab dëlante ngir ñu jox France lu toll ci 6 lieu, di ko dale ci presqu'île du Cap-Vert ba Saloum. Waaye nee na traité boobu sax daanaka lettre bu dee la, lettre morte la, bindante woon nañ ko rek, waaye daanaka jëfandikoo wunu ko. Kon folli nañu Damel Makoddu, fal Majoojo Dégén, muy 20eelu dameel ak juróom-ñaar ci atum 1861, 1861. Moom nag mooy ñeenteelu doroobe, ndax xam ngeen ni dameel yi romb yépp ba ci Makoddu mi, Birima doomam, ay géej lañu woon. Waaye ki nga xamante ni bii mooy Majoojo, moom ab doroobe la. Kon mooy ñeenteelu dorobe bu doon damel, wuutu gellewar bi nga xamante ni mooy Makoddu. Birima doomam ab géej la, Makoddu baayam di gellewar. Kon Birima moo doon fukkeelu dameel bu doonu géej, baayam wuutu ko di gellewar, waaye baayam Majoojo moo ko wuutu. Majoojo mi nga xamante ni bii tubaab yi ñoo folli Makoddu fal ko. Makoddu nag dañoo bañ a guddal, waaye Lat Joor ci fidwa bi Makoddu Doonee dammeel, wuti woon nag wàllu ca Jolof ba xeex ak Makoddu ngir bëggoon dammeel gi. Waaye Majoojo bi nga xamante ni folli nañu Makoddu, fal ko, ndax Barget Lat Joor Ngoone Latiir daf koy seetaan ak ndammeel gi wala déet? Seen diggante, diggante bu doy waar la, ndax moom Majoojo mi bi mu doonee dammeel dafa fal Lat Joor Barget. Mbokk yi, bu ngeen bëggee xam Majoojo Dégén di ñeenteeli doroobe, doonoon 20eelu dammeel ak juróom-ñaar ci Kajoor, di dammeel bi nga xamante ni tubaab yi ñoo ko fal. Da ngeen nuy topp ci 30eelu pàcc bi ak ñeent, ndax moom kat digganteem ak Labba borom suusalu kaani ay mbir yu doy waar xew na ca. Waaye nag duma leen ci wax dara, dama leen di jox dox daje rek, di ngeen xam fan la Majoojo di mujj ak Lat Joor Ngoone Latiir mi nga xamante ni moom Majoojo faloon na ko, def ko muy Barget. Xanaa li ma leen ciy mosal rek mooy ba mu falee Lat Joor def ko Barget, Lat Joor laajaat na ko yeneen ndombay tànk, ndax bi mu faloo fal Lat Joor Barget, doon dof tukkim nemmeeku ci biir tundu Kajoor wi mu yilif. Ba mu demee ba Ngiig Faal, waa Ngiig gis Lat Joor ak jubb yi naan: "Waaw, xanaa du borom jubbi njóobeen yi mooy Barget, moom la ñu fal Barget?" Lat Joor gis na boppam ba am na mu doxale. Bi mu laajee Majoojo yeneen ndombay tànk ngir ñi mu àndal, Majoojo daf ko ni: "Hey, yow sa baay Barget dong la woon, kon ndomb ak Barget gii ma la jox doy na la sëkk." Lan la ko Labba tontu? Daf ko ni: "Hey, yow sa baay lu mu doonoon? Sa baay calaw rekk la woon, topp ci teeñ ca Bawol, te yaa ngi nii doon dammel. Kon man mii sama baay doonoon Barget, dama wërte woon na doon dammel." Mbokk yi, foofu laa ko yemale, di leen jox dox daje ci 30eelu pàcc bi ak ñeent. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.